يا معلم ضيف جارا كان أو زارا يا ماليا عن خدي من قبل أو زارا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa nabiyina wa xabibina Muhammadin wa alihi wa sahbi. Ixwaani al aiza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan fii ci Touba TV, dellu siwaat nanu ci sunu émission bi nu baaxoo def ak yéen ci Ramadan bi ci waxtu wi. Xam ngeen ni noo ngi woon ci wàllu tarbiya islamiya bi nga xam ni Alquran moo ko doon jàngale, te suratul Ujuraat leeral ci lu baree bari. Sunu Boroom subhaanahu wa taala digal ci jaam yi ñuy yaru ci kanamu kilifa, di wàcce seen kaddu, di wax ndànk te bañ leen a jiitu. Bañ la jiitu ci wax mooy am na ñuñ bu ñu toogee kilifa, bu nee càpp baat ñu àggaleel ko ko, bu nee càpp aaye ñu àggaleel ko ko, dugg ci ay waxam te fekk santuñu la ko. Loolu yépp bokk na ci li Yàlla doon tere saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ni leen yonent bi bu toogatee lépp lu muy def na ko def te ngeen bàyyi koog moom, bu leen ko jiitu ci dara, ndax moo di gidd bu mag bi, mooy ki leen di jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na loola mook saxaabaam ya ridwanullahi alayhim, ba am na ci ñuñ koo xam ne ni Saabit ibnu Xaysin nettali woon nañu ko. Bokk na ci li ko taxoon a tiit bi aaye boobu wàccee, ñi nga xam ni dañuy yëkkati seen kàddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla tëkku leen, moom day daa tiit, ndax nee na baatam daa xumb ba mu ëpp, ba dem làqutu ci këram, ñimeetu la ñëw ci mbooloo yi, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj di ko laajte. Ñu nettali ko mbir mi, ba ñu ko nettalee mu ni moom kat nee na daa ragale dellusiwaat, ndax Yàlla da koo tëkku ba tëkku ko ci safara bu yàq ay jëfam. Mu ni ko déedéet, xanaa bégul bu fekkee ni nii nar na fee dund ci teraanga, te buy dee day dee nekk saïd, te bu duggee al bu demee dugg aljanna, xanaa loolu neexu ko? Mu ni ah kay, loolu lañ ko bégale. Mu jàpp ni loolu ëpp na sax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba mu yàgg xelam di dem ci Saabit ibnu Xaysin di ko laaj, nee na loolu ëppoon na ci moom. Kon loola topp ndigal moo ko ko yóbbee. Kon saxaaba yi ridwanullahi alayhim wareef na leen a roy ci topp ndigal. Saa bu kàddu masaa jib, muy kàddu ndigal, te xam ngeen ni ndigal lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, topp ko képp moo am njariñ, ndax moom laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amul benn baat bu muy wax bu dul ni Yàlla moo ko ko wax. Moo tax kenn du ko moy, ndaxte Yàlla moo ni wan atixu llaha wa atixu rasula, comme da ko caa boole ca topp ga, na ngeen topp Yàlla te topp itam yonantoom bi. Wa ulil amri minkum soog a ñëw, ñi nga xam ne ñoo leen yilif, ñooñu itam ngeen topp leen. Waaye ñooñu ñoo nag ba ñu ñëwee, xam ngeen ni ko Yàlla waxee ci Alquran, daf ni topp leen Yàlla, topp leen yonent bi ak ulil amri. Waaye delloo si waatul baatub topp bi, waaye day wane ni ñoom am nañu kon ak soppaliku boo xam ne nii seenu topp dana ko wuute ak toppug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp giñ leen war a topp dana wuute ak toppug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom nekkuñu maxsuum, nekkuñu ñoo xam ne ni dañ leen a musal ci njuumte ni ñu ko musalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax baat boobu bi Yàlla waxee ni atihu llaha wa atihu la ca teg, waaye néewul wa atihu ulil amri, daf ni rek wa ulil amri minhum. Nee na ak ñi nga xam ni ay ulil amri lañu. Fa in tanasaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Bu ngeen demee ba am lu ngeen xëccoo yéen ak ñi nga xam ne ñoo ulul amri, ndax ay nit képp lañu, mën nañoo wax mbir te wax ja jubul, waaye bu ngeen demee ba gag.
Delluwaat leen ci alquran, delluwaat leen ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi day mi ngi ci yéen, du fi jóge mukk, ndax kàddoom du fi jóge. Kon nag delluwaat leen ci yéen. Nee na bu ngeen defee loolu, yéen comme ay jullit ngeen, ñu gëm ngeen, nee na gëm ngeen Yàlla, loola de moo gën ci yéen. Saalika xayrun wa ahsanu ta'wila la ca tegoon. Nee na xam ngeen ni moo gën ci yéen delluwaat ci alquran, delluwaat ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak piri wi nu gaaya baax ya. Nee na loolu moo am solo, bu ngeen ca delloo rek di ngeen am lay wu leer nañ, ndax moo gën ci yéen te moo gën a yombalay, moo gën a yombalay, wa ahsanu ta'wila, moo gën a rafet nuñ koy layale bu ëllëgee. Kon feeg yaa ngi sukkandikoo ci ñoo yooyu baas yu dëgër yooyu, ne la wóor ni doo am njuumte mukk ci àddina. Xanaa kay sag néew doole ci dégg alquran wala dégg fiqul islaam yi rek moo lay trompé, waaye boo fa delloo nekk nga ci njub ga. Léeg-léeg nag sunu ñàkk a dégg alquran wala sunu ñàkk a dégg hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na noo yóbbu ci ay njuumte, waaye bu boobaa dunu ko jiiñ alquran, dunu ko jiiñ hadis yonent bi. Ñoom fa ñu nekk ña nga fa, waaye nun nag sunu piri mën naa dëng. Moo tax léeg-léeg waa ji ne nan dellu ci alquran ak sunna, ndax wax na dëgg. Amaana day la mu lay wax la dëppoo wut ak la lay dëgg. Lay dëgg mooy dellu sil ci samay xalaat yi ma gëme, yi ma déggee alquran ak ni ma gëme déggee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye alquran ak sunna sa moom firiwu ko, la mu firi baatam la, baatam boobee nag du warugar ci ab jullit mu di ca dellu jamono bu nekk. Kon l'islam digal nañu nuy wut référence yu dëgër. Référence yu dëgër yooyu nag wax nañu it nun koy wutee. Waxoon na ni na ngeen bàyyi xel ci ñiy joxe xabaar, ndaxte xabaar kan ñi ëpp ci ñi koy joxe la ñuy wax léeg-léeg ak kàccoor dana ci am, ak wor dana ci am, ak yokk dina ci am. Kon nag fa tabayyanu, loolu la ñu waxoon démb, na ngeen dee leerlu. Leerlu nag mooy wër ba mu leer nañ. Boo demee ci fuqahaa yi danañu wax bu weeru koor wala weneen weer wu mën a doon, na ngeen ko seet, dana sax. Yasbutu shahru ramadan wa xayruhu, ramadan aw sawala ci yem, yasbutu bi ru'yati al adlayni aw jamaatin mustafida. Ñaari gaay yu maandu, ñaari gaay yu maandu nag du nekk mukk illa baada taadil. Faaw ñu maandu loo leen. Nan lañ leen di maandu loo? Mooy gëstu waa ji mooy kan, ña ko xam wax na mu demee ci wàllu diine, wax na mu demee ci wàllu maandu, wax ña mu demee ci wàllu fegu. Loola yépp bu ko defee ca la ñuy xamee ni waa jooju maandu na. Bu boobaa mënees naa sukkandiku ci ay waxam, ndaxte bokk na ci ñu maandu ñi. Waaye bu fekkee ni def nga sa taadil, mboolem fu ñu war a jaar ba xam waaja jaar nga fa, waaye amuloo lenn lu la leer, bu boobaa bokkatul ci al adlaani. Ñaari way maandu yi ñu la doon wax amul. Ñaari way maandu du caagi nag ñaari julit lañ la wax, déedéet, dañ laa wax ñaar ñu ñu seet ba xam ni seen maandu te am na. Maandu te nag mooy moytu lépp lu Yàlla araamal ak lépp lu Yàlla sib, loola nga di ko moytu. Loolu moo di li ñuy wooyee maandute, nga xam ne doo jéggi tere Yàlla yi benn yoon. Bu boobaa tudd nañu la, boole nañ la ci ña maandu. Ku mel noonu te ay bëtam neex, asamaan si wuri, bu la nee gis naa weer, dëgg la. Bu boobaa yow loolu yëpp boo ko dajalee, yow def nga tabayun ci boobule xabaar. Waaye bu xabaar ñëwee nag ni ràññ rek nga daal di jël, bu boobaa defoo tabayun, te tabayun farata la boo xam ne ni Yàllaa ko digle, ngay gëstu lépp lu ñu la wax na nga ko xool ba xam noona la demeem ndéet. Kon bokk jullit yi, loolu mooy li nga xam ne nii moom la nu alquran doon jàngal. Lépp ci yar la, ndaxte yar mooy toppatoo lépp looy def nga xam lu mu doon, lépp loo def itam xam foo koy teg. Loolu moo di ab yar, moo yarub lislaam ba nga xam ne nii moom la nu Yàlla digal nu nekk fa. Kon weeru koor a ngoog dafa ñëw dinu jàngal jikko yooyu yépp. Weeru koor jàngal nanu ak muñ, ndaxte xam nga ni bañ ngaa lekk, bañ ngaa naan, bañ ngaa jaxasoo diirub waxtu wii nga ko def, li ñuy bëccëg bi yépp defoo ko ci. Yow ku mën a muñ nga, te xiif nga lool waaye muñ nga lekk gi, mar nga lool waaye muñ nga naan gi. Kon nag jamono boobu nga toogee di muñ fanweeri fan mbaa lu ko yées tuuti, nga muñ ko loo bëgg lool, boo fa jógee bind boobu bu mokkee, wax dëgg Yàlla dootoo laal lu Yàlla tere, ndaxte tàmm ngaa def, tàmm ngaa bàyyi loo xam ne Yàlla tere na ko ca weeru koor wa. Kon weeru koor dafa ñëw di la laabal. Moo tax Yàlla ni woon asawmu lii wa ana ajisi bihi, koor daal sama koor la, maa ko moom, man maa koy fay bu ëllëgee. Am na ñu ko firee anam yu baree bare. Am na ñu dem ba ni Weeru koor, maanaam weeru Ramadan, woor moo ko Yàllaa ko dencal boppam, ba tax na waaja bu bokkoon ca ña ñuy siisir ëllëg di jël ay jëfam yu baax di ko jox ñeneen, la mu amoon ci yoolub koor du ca bokk, ndax Yàllaa ko ko dencal ba ñu jàkkaarloo, mu jox ko ko, mu jàkkaarloo ak moom. Te xam ngeen ni gis Yàlla subhanahu wa taala moo dàq dem aljanna. Loolu moo tax koor nag da koy boole ci ñi nga xam ne nii danañ fa dugg. Te itam bokk na ci nganeelul koor, Yàlla beral na leen benn bunt boo xam ne ca la ñuy jaar di dem aljanna. Mber ma moomu képp jar na woor, ndaxte li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami fa'tasib. Sëriñ Tuubaa nee na boo demee aljanna am na bunt bu ñuy wooye Rayaan, foofa dañ ko faa tëj di xaar ñi wooroon képp ñoo fay dugg, keneen ku dul ñoom du fa dugg. Te bunt booba ña fay jaare ñooy gis sunu borom bi subhanahu wa taala. Kon bakar feggu nag ab julit yàgg na koo bëgg, nit yàgg na koo bëgg. Diw ñoo may jaar fii, kilifa yi ñooy jaar fii, kenn ku nekk xoguli jaar fa, day neex ci ñoom lool lool. Waaye nag fee nag la daqe, fii moom amu fi solo. Fii moom lu dara ji bari bari, bu mi mu woyafee, bu mbubb mi woyafee bokkatoo, bu xaalis bi néewee bokkatoo, ndax dañuy jàpp ne yow daal fii waroo fee dugg, amuloo daraja yi dugg fi. Waaye fee nag mbubb mu woyof amu fa njariñ, jëf ju woyof moo fa ñàkk njariñ, waaye jëf ju diis nag moo fa am njariñ. Fa man saqulat mawasiinuhu, jëf joo xam ne nii diisal na balaas, ku ko yor bu boobaa ca kilifa ya nga, kenn ëppatu la martaba. Foofee nag moo baax a amee daraja, yal nañ ko fa Yàlla may ba mu doy sëkk. Kon koor a ngoog, nañu koy def ci sell, te mooy nga téye sa làmmañ, téye say cër, bañ a lekk, bañ a naan, moytu lépp luy yàq koor, moo xam jëw la, moo xam rambaaj la, moo xam wax lu amul la, nanga ko moytu. Xam ngeen ni noo ngi ci weeru koor, waaye jamono bi danoo fekkoon nu nekk ci coow yu bare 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 bari, coow li ñuy wooyee corona ak leneen ak leneen, muy feebar bu wàcc ci àddina bi, yal na ko fi Yàlla jële, muy feebar boo xam ne nii ànd naag ay jikkoom, ànd naag ay wextanam, ànd naag ay meloom yoo xam ne nii nun taamu wunu ko. Melo ya ca jiitu mooy coow lu bari li nga xam ne nii ubale na mboolem rajo yi àddina bi, ubale na mboolem télévision yi àddina bi. Weeru koor wii xañ na ko jàkka yi, xañ na ko jumaa yi, waaye xañ na ko sax antenne yi. Antenne yi sax gaa yi talatuñ ko, ñëpp a ngi ciy ngal-ngali. Te nag ñi ci mel ni man waratuñ ci wan a wax, ndax ñoom xamuñ ci dara. Doo docteur dalu la, comme doo docteur dalu la nag, la nga ca war a féetewoo mooy ñaan rek. Da nga caa war a bokk te ñey ñaan, waaye bul yàq mukk temps bi nga daan jox jullit yi ci di leen wax nu koor di baaxe ak nu koor di yàqoo ak nu koor di defaroo. Loolee aajowoo nañ ko démb, tey lañ ko gën a aajowoo, ndax daanañu dimbali lool bu weeru koor dikkee ñu nekk ci jàkka yi di jottali xabaar yi, di jottali alquran, di jottali sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag xañu nañ ko, amuñu ko. Kon kay li nu dese ci waxtu bariwul, li nu amakus néew mooy antenne yi ci télévision yi ak rajo yi. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi féetewoo loolu, ngalawaay bu leen dimbali gaa yi ci waxi corona yi, dem leen ci waxu diine ji nga xam ne nii moo leen fi indi woon, te ngeen daa ko def guddeeg bëccëg. Tey waxtu yu néew ngeen ko am, waxtu yu néew yooyu bàyyi leen ko jullit yi nag, ñu mus ko, ñu muse ko ko, ñu muse ko ko, bàyyi leen ko. Mbokk yi nga xam ne ni Yàlla dogal da ay boroomi xam-xam ngeen, leeralal leen jullit yi seen diine, leeralal leen seen koor, nu ñuy war a dunde. Loola moo ëpp doole fuuf di publicité ay feebar ak yooyu. Ñooñu moom ña ko féetewoo doy nañu sëkk sëkk, ña ko féetewoo mën nañ ko lool, ña ko féetewoo xër nañ ca lool, ña ko féetewoo bay nañ ca seenu làcc ba mu mat sëkk. Waaye wàcc làccu diini ji nag nga xam ne kenn du leen ci fekk di leen ci jàppale, sax leen ci te di ci wax, loolu moo am solo. Waaye lee du seen yëf, du seenub ànd. Kenn ku ne da ngay toog ci sab ànd, la nga ca war a def lenn la, mooy tàllal say loxo ni yaa rabbi, ñaanal sa borom subhaanahu wa taala Yàlla génne fi feebar bi, ñaanal sa borom subhaanahu wa taala Yàlla wéral ñi ci feebar, ñaanal sa borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dalagu leen bu mu leen dal. Loolu mooy wargaru sëriñ, loolu mooy warugaru waaraatekat ci jamono yii nu nekk. Waaye bu la dara féf ba tax nga bàyyi loolu, bu ngeen ko bàyyee ni jàkka yi wéete, noonu la noppi dokkat yi di wéete. Noppi dokkat yi nag war nañ leen a jox ñoom lañ leen daan jox ndogu yooyu, nañ ci wéy di ko def bu baax a baax. Kon noo ngi ndokkeel ñëpp nag ci koor gi, di leen ndokkeel itam ci alquran ji nga xam ni ñu ngi koy jàng fu nekk. Xam ngeen ni weer wi weeru alquran la, weeru alquran la. Weeru alquran nag bu ñëwee, Sa xel dina dem ci alquran, waaye di sa xel dina dem ci ki ñu wàccee woon ci moom alquran, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sa xel dina dem ci ka laxasaayu woon di ko liggéeyal, muy sayyiduna wa habibuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi. Sëriñ Bamba mi nga xam ne jëlan na léppam jox ko alquran. Kansil kitaabu wal hadisu wal adab, laa jam'u fiddatin wala jam'u zahab. Noonu na samam ndàmb man day sama trésor du lenn lu dul alquran. Alquran mooy li may denc, alquran mooy li may woy, alquran mooy li may raay, alquran mooy li may def jox lat kolañ, alquran mooy li may jox yéere yu rafet. Kooku rek laa fonk. Kon day moom jëlal na léppam jox ko alquran ba dara amatul cër ci Sëriñ Tuuba. Kon weeram la, mooy weer wi nga xam ne bu mosaa ñëw mu bég. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Saa bu masaa ñëw mu bég lool ba yett xalimaam nga di tagg weer woowule, di tagg koorkat ya, di leen ndokkeel, di leen bégal ci xalimaam, waaye di leen bégal itam ci ay berndeem. Weer woowu la ko doon defee. Kon nag weer waa ngoog, jullit yëpp war nañ cee bég, waaye rawatina taalibe Sëriñ Tuuba. Taalibe Sëriñ Tuuba moom ku ne xam na ni war nay gën a góorgóorlu ci yulli poosam ba mu jeex tàkk ngir dundal weer wii, yulli poosam ngir dundal weer wi, waaye xiifal boppam nag ngir la nga xam ne nii moom la woorkat ya doon am itam mu am ko ci. Loolu moo di am métier, loolu moo di liggéeyam, ngir lan? Sagal sëriñ bi moom mi nga xam ne nee na weer wi rek kay weeram, alquran rek moo di ab sagam, alquran rek moo di ab dencam, alquran képp nag mooy alalam. Ba fonkoon na waa alquran, bu ma saa ñëw waa alquran a ngay tari ca pénc ya, ñu ngay tari ca mbedd ya, ñenn ñaa ngay bind ca mbaar ya, kaamil yi sotteeku, alquran jay jépp jamono bu nekk lépp alquran lay doon, ba suuf sa saf sapp alquran, ba nga xam ne ni suufu Tuubaa saf na alquran safin woo xam ne nekk na sax mujj nekk kiisug alquran. Ku fa ji alquran, alquran ja sax, alquran ja gaaw a jebbi, alquran rek la nangu. Xanaa moos du ngeen di ngeen ma dëggal, bu ngeen seetoon dëkk boobu li fi mokkal alquran ci àddina, li ñu fi bind ci kaamil ci quran, da ngay xam loola dara waralu ko lu dul bayleeku gi Sëriñ Tuubaa bayleeku jox boppam alquran, alquran fayee ko loolu ni ko yow itam kon sa dëkk bi ku fi jéem a mokkal alquran danaa nangoo dugg ci ab dënnam. Ñaata junni ci ay daara, daara ya ñaata junni ci ay taalibe, ñooñu ñëpp di bind alquran. Mawlana Cheikh Salihu Mbacke mi nga xam ni mooy jàmbaar ju mag ja, moo nekk ca njiitul jàngalekati alquran ya. Ndax amul benn daara boo xam ne nii mas ngaa toll ni daara yi Serigne Saliou ci àddina bi, wala boog ci Sénégal gi, daara joo xam ne jenn jëmma ko taxawal mu toll noonu, lu mat 10 000 personnes di jàng fi benn barab, te kenn du xiif, kenn du mar, kenn du yalwaan, kenn du rafle. Kooku rek moo ko mas a am. Moo tax ñu doon génne nangami junniy kaamil yoo xam ne danañ ko binde ci àll boobu ñu jàpp ni gerte lañ fa doon bay ak dugub, waaye déedéet, alquran lañ fa doon bay, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fa doon bay, yar bu rafet lañ fa doon bayee. Loolee tey moo meññ lool, dàgg yi fees dell tey, foo jaar fekk fa ay bekki yu ca génne yoo xam ne ñoo yore daara yi àddina bi léegi, ñoo yore juma yi, ñooy jiite jàkka yi, ñooy def lépp. Loolu la Seex Saliou doon def. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. Ngir lan? Xam gu mu xam ne Serigne Touba nee na lii moo di ak dundam. Xanaa du nu fàtte mukk ci bis bi ki nga xam ne nii moom dafa jëlan jëmmam may ko alquran, jëm alalam may ko alquran, jël njabootam may ko alquran. Mooy kan? Muy Mawlana Abu Madiana Shuaib mi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci alquran. Dafa futteeku woon tëju, muy al usla, beru googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ko digle woon doomu aadama di ko beru, ba mu des koo xam ne daa yore njariñul jaam yi. Looloo taxoon mu ŋay këram gu yaatu googu, dugal koy elaw ay donga ba ñu fees dell, mu tëju fa ak ñoom, tëj boppam tëjaale leen, tëj boppam tëjaale leen, di sol ci ñoom alquran. Ñuy romb tóokër ba rek di dem ak dikk, naa moo kii tëju fii. Léeg-léeg am màggal jot, am ñu fay jaar naa ne moo na de kër gii de dégg naa doomi Sëñ Tuubaa fi nekk. Loolu lañ daan wax, ki tëju fii dégg naa kenn mënu koo gis. Léeg-léeg ñu wax yeneen wax yeneen, waaye tey gis nañu ko ba mu génnee ak dongaam yooya, daara yëpp ubbi, donga yëpp génn, alxuraan yi bari, fépp fu ñu tudde alxuraan ñu feeñ fa, fépp fu ñu tudde sunna si yonent bi ñu feeñ fa, ñu xam ni ki doon tëju lii la doon tëjoo. Kooku mooy ki nga xam ni ci bis bii La feeñe woon moom. Kon bis bi bisam la, weeru koor weeram la, ci la feeñe, ci la bàyyi ko fii ci àddina itam. Kon moom weeru koor moo doon weeram. Weer la woo xam ne daf koo fonkoon lool moom Cheikh Souhaïbou. Bu mosaa ñëw, bernde yi day bari, dépasse yu yokku, du bëgg sax kenn koo xam ne indi nga ay ndogu ci këram lu dul ni waa këram mooy jëkka ndogoom la ñuy jëkka ndogoo, ngir bëgg yoolub man fattara saiman ba yonent bi waxan sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la daan jëkkanteeg tab yi. Te ku ne xam na ni nit ñi, nit yi Tuubaa dañoo tabe lool ci ñam, ba kenn ku ci nekk da ngay gaawtu yulleeku, bëgg lépp loo am nga génne ko, yóbbu ko ca pénc ma, yóbbu ko ca mbedd ya, ba ñëpp di ci jariñu. Waaye dana jëkkanteeg ñooñu ba bala ñoo ñëw dong yi suur lool, naan ba mandi, di naan seeni ataaya ak seeni mburu ak seeni café balaa kenn ñëw, ngir mu góob tuyaaba ju bari yooyu. Moom dafa jamono dama doonoon jëmm joo xam ni dafa xër ci tuyaaba ba lépp loo xam ni tuyaabaa nga ca moo cay man ñëpp. Am na ay dongo yoo xam ni dañoo mas a ñëw, mu bett leen, ñu génn am fu ñu demoon dellu si. Li mu gën a bañ, li mu gënoon a bañ mooy génn kër gi doxi ci àll bi. Waaye ba ñu dikkee mu di leen laaj, dañ doon jéem a rafetal seen dox la ñu doxee woon, ni ko nun dey danoo deman jàng ya. Defee ni loolu moom kenn du ci yedd kenn, danoo deman jàng ya. Waaye lu mu wax mu ne ak xanaa du jaxasoo ba ca risoonte ba foofa ngeen demoon? Déedéet, tuyaaba néewu fa de. Bu ngeen xamoon ne bu fekk tuyaaba nekkoon du ngeen ma fa jëkk. Kenn gënumaa bëgg tuyaaba, kenn gënumaa bëgg tuyaaba. Te nun ñëpp xam na ni kenn gënu koo bëgg tuyaaba, ndax ku xam jumaa yi Tuubaa fa mu nekk ak këram noonu nga xam ne nii noonu la jumaay ja soree, noona mu daan tànge, waaye daana jóg ca tàngoor wa ak sorewaay wa, àndandoog nit ñi dem ca buuxante ba ngir lan? Sàkku tuyaaba. Kon feneen foo ko gisul, tuyaaba fa bariwul. Te moom nag al aham al aham daana ko wax, lenn lu nekk bu ñu ne lii de fadil la wala lee de afdal la, jëlal afdal te bàyyi fadil. Maanaam lu gën ak lu ko gën, nee na jëlal la gën a gën. Loola rek la doon wër. Kon nag nee na ku am fulla mooy koo xam ni yu baax yu bare bu ñu dajaloo, seetal ya gën. Te addina bii ko noonu lañ ciy def. Ku doon jaay sa marchandise, benn waay fay la 10, am ku dikk fay 20, doo fayu ko borom 10, borom 20 ngay fayu ko. Kon tuyaaba itam noonu la. See saa boo duggee ci wut tuyaaba, seetal lañu ni moo ëpp tuyaaba. Lañu ni moo ëpp tuyaaba ci weer wii nag mooy woor ko, la ca tegu mooy jàng ca alxuraan, la ca tegu mooy dundal guddi yi ci ay naafila. Loolu yëpp daana ko def, di ko def lu itam. Jàkka ya da daan riir ci tari alxuraan, ëtt ya da daan riir ci tari alxuraan, mbaar ya da daan riir ci tari alxuraan. Mu daan jànkoonteeg alxuraan, di ko liggéeyal boppam, di yoral boppam alliwe ya, di bindal xele ya, di àndandoog ñoom ca tàngoor wa, ca biir mbaar ya, ak buuxante ba ak tilimu xelab dongo. Loolu yëpp daf ko muñ, sol foxyaam bu ndaw boobee, àndandoog ñoom, àndandoog ñoom ci tàngoor woowu. Kooku moo di Mawlana Cheikh Souaïbou. Moo tax nekkoon na aaliman wari'an, boroom xam-xam la woon bu sàmm woon, boo xam ne bu bañoon lu bon la, bu daan mer ci merum Yàlla. Boo defee loo xam ne Yàlla mer na ca, dana wone meram moom itam. Moo tax kenn du jalgate dara loo xam ne ni Yàlla dañ day orma Yàlla la, kenn du ko jalgate fi wetam, lu dul gis nga meram mbaa nga gis sax wogas loxol mbubam fas yéenee jëf leen teeg yow. Ku bari woon yërmande la, bëgg julit yi lool, sopp julit yi lool, bëgg seen jàmm lool. Loolu moo ko yóbbee woon ci dem naa dema dem ba nit ñi defee ni sax da di ab médecin buy faj, ndax bari garab. Ba képp ku daan wuti garab, boo amee ordonnance, bala nga koo seeti ca pharmacien ba, faaw ñun la demal kër sëñ Souhaïbou bu laajte ko ba xam. Loolu moom ñi dëkk ak moom ñëpp xam nañu loolu. Boo dikkee ñu laaj ba xam ndax garab googu am na fi, bu fi amee ñu yëkkati jox la, bu fi amul mu jox la njëg nga dem jëndi. Te fi saasa it bu garab ga amee njariñ, day daal di wuti garab googee, commandé ko mu ñëw. Daawu ko def ci xelum boppam rek, waaye dafa collaboré woon ak docteur yu baree bari yoo xam ne nii dañ ko daan jàppale ci liggéey boobu, ba am docteur yu ñëw tuxu ci wetam di dund ak moom. Ku demee ni ki sunu mbokk ma Serigne Anis Seck, la muy sant sant Seck, sëriñ bi daf koo jegeñalan boppam ngir xam-xamam ak yaram ak bëgg métier mi mu yore, muy métier docteur. Métier docteur daf di métier mu noobal, métier moo xam ne nii boroom dana ci liggéey, te la mu cay amee mooy nit wér, nit mucc. Muccug nit ak wérug nit nag, nit dafa amul benn tuyaaba bu ko ëpp. Loolu moo tax mu bëggoon ku koy def, ba fu mu ko masaa gis da koy teral lool, ni muy terale boroom xam-xam yépp Noonu la daan terale wàllu médecine, di leen dénk itam ñu ragal Yàlla, di leen dénk ñuy jaamu Yàlla, ndax nee na bëgg na ki nga xam ne ni day faj jëmmam wala muy faj njabootam day taqoog ragal Yàlla. Sëñ Souhaïbou dafa bëggoon lu baax ba nga xam ni bëggul dara lu taq lu ko jege. Noonu mu bañ a lu taq jege aw yaramam wala mu jege këram, lépp di set. Noonu la meloon ci ay dongaam, dara du ko jege. Docteur bi leen di faj sax day bëgg mu nekk docteur bu mën a jàng, docteur boo xam ne nii bu jaamukatub Yàlla la, bu maandu lay doon. Loolu la daan bëgg. Lu mu mas a def rek da cay maandu. Ba ci liggéey ci biir këram, bu ñu masaa di liggéey ci biir këram, ñi nga xam ne ay seex lañu ci àddina bi daa ko liggéeyal. Léeg-léeg si Abdou Lahad yebal fab seex ni ko demal defar fab tabax wala nga defar fab néeg. Loola it da cay taamu koo xam ne nii dana doon jaamukatub Yàlla, dana doon nit ku sell. Ba moo tax néew naa am kenn ñëw kër Sëriñ Souhaïbou di fa defar kër wala mu di fa defar mbaar wala mu di fa defar néeg, lu dul ni day doon ñaari kër yi ci la daan doon, daaw ko génn. Kër borom saam Sëriñ Modou Diop Massamba, waa këram Sëriñ Modou Badar, bari na lu mu fa daan defar lool. Wala Sëriñ Balla Fally Dieng, ay waa këram Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally. Ñooñu daal, ñaar ñooñu daal, xaw ma lu xewoon waaye safoon nañ Sëriñ Souhaïbou lool. Xaw ma lu xewoon waaye bëggoon na lool ñuy yëngutu ci ab liggéey bu nekk ci këram. Ba nga xam ne nii Sëriñ Abdou Lahad xam na ko, ndax ñoom dañoo xamante, kenn ku ne day xam sa nature, xam sa bëgg-bëgg. Ba jamono bu fay yëkkati lu dara wala mu defa def lu dara, ñooñee rek lay yebal. Waaye boo gisee ñooña, boo xamee ñooña, da nga gis ni li mu doon seet ci docteur, di ko seet ci jàngalekat, di ko seet ci dëkkandoo ci biir kër gi, moo nekk ci ñoom. Dañoo doon nit ñu sell, ñu gëm Yàlla, ñu mën a jaamu Yàlla, ñu mën a topp ndigal. Te dinaa la ci musal tuuti ci topp ndigal googu ci ñaar ñooñu ma wax. Sëñ Abdou Dieng Balla Fally daf daan liggéeyal Serigne Touba kër, waaye bu noppee xaalis ba ca des ak caabi ya lay boole dem jox ko Serigne Touba, waaye benn dërëm du ca jàdd. Loola mooy tekki ni moom du ci sasu, lu ñu jël rek, lu ñu indi rek defal ci gaal gi ci la bokk. Loola moo ko doon def. Boole ca nag di dund dundin wu méttee métti, muy dundinu taxas suuf, li ñuy wooyee wow, nga xam ne nii néegum ñax boo xam ne doy na waar, boo ciy dugg da ngay burunglu. Te kooku kat moo doon joxe millions yu bari yooyu de. Ànd ak la këram di sori sori, du wenn waxtu woo xam ne du ko jullee ji ca jumaa ja. Subhanallah, ndekete looloo tax Seex Suhaybu taamu jëmm jooju. Keneen ki di Seex Moodu Badar Jóob, moom itam ca maandu ga ak bëgg ga diine ak bëgg ga njàng, nga xam ne ni àgg na ci wut ay jàngalekat yuy nekk ci këram di jàngale, ba njàngale ma sax dafa bokk ca biir ñay jàng moom ci boppam. Te moo man ñëpp ci lu ne, alal ja dara du ca des. Bañ na ko ba xaalis ba ñu koy jox ngir mu jëm ci Serigne Touba du ko laal, fa ñu koy sotti rek lañ koy sotti, caabi ja sëñ Abdou Lahat ko yor. Kooku it daana ko liggéeyloo. Lu ko waral, xam naa loolu moo taxoon. Loolu moo taxoon kon dafa selloon, bëggoon lu sell, bëggoon lu silwise. Moom la Seex Suhaybu meloon. Nit ku baax ku nekk ci àddina bi itam, jamono ba mu dund ak yow, jàppaloo na ak yow. Bëggoon na boroom xam-xami àddina bi yëpp, nekkoon nañu ay xaritam. Mboolem bindkat yi nekkan ci réew mi nekkoon nañu ay xaritam. Daana bëgg lool bu gisee boroom xam-xam day bëgg a wax ak moom ci xam-xam, day bëgg a bindanteeg moom ci xam-xam. Léeg-léeg booy dem la mu lay tàggoo nag ma bind bataaxel ngir rek di bëgg a am say mbind. Bokk na ca ñi mu daan bindanteel Sayxul Islam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, xaritam la woon, soppeem la woon. Wax dëgg Yàlla nag, soppeem julit yépp la, ndaxte nit ku baax la woon, nit koo xam ne ni liggéeyal na lislaam liggéey boo xam ne ni néew naa am ku fa jaar, xeexal na lislaam. Bu ngeen déggee vidéo bii doon jàll fan yii ngeen di ko gis, xam nga ni kooku mooy kalimatu xaqin amaama malikin jair moo ko def. Wax baatub dëgg ci kanamu buur bu jeng, moom rek moo ko defoon. Keroog ba muy wax naan jëf jii nga jëf yow Senghor, tëj sunu jumaa yi, bu mu amati, bu mu amati Senghor, bu mu amati, te bu amatee nag daañu ko digaale. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy kalimatu xaq, kalimatu xaqi na ngoog. Kooku loo boobu liggéey nit liggéey ko bokk na ci Sëriñ Souhaïbou soppoon. Kon Sëriñ Souhaïbou ndekete ku mu sopp rek, boo doxee ba topp tànk ba da nga gis la tax mu sopp ko. Bokkoon na ci ay soppeem yoo xam ne sax bokkuñu ci yoon wi, ku demee ni ki Cheikh Ahmed Fodé Marsassoum. Kooku ni mu meloon ci moom ëpp na ci mbëggeel. Moom it ni mu meloon Sëriñ Souhaïbou, di ko gane si, di ko seet si, di ko bind, di ko yónnee ay téere, loolu yëpp jaaroon nañ fa. Ku demee ni ki Cheikh El Hadji Touré, El Hadji Adi rahmatullahi alayhi, doonoon xaritam, mas na koo ganese ngan goo xam ne nii gu neex la, gu xumb la, xam-xam bi jóoru.
Keroog bi nga xamee ni sëñ Adi ñëw na ba yendu kër sëñ Souhaïbou, ñu nekk ci biir salle bi, maa ngi ñëw ubbi salle bi ngir doon joxe mbind yu ma sëñ bi digaloon pour ñu bind ko nun gone yi doon jàng foofu. Bi ma ne yunn salle bi, damaa daw bëgg a delluwaat ginnaaw, sëriñ Abibu ni ma dellu sil, waaye damaa dikk fekk ci salle bi ñu toog, kenn toogul ci fauteuil, ñoom ñëpp danañoo ferenkalaaj suuf, mel ni ku ñuy bëgg a andil ndabul lekk. Kenn ku kenn maanaam xemmamu, kenn ku ne bëgg jige morom ma, amu ci ku bañ a soni morom ma, ñoom ñëpp ñu roofaloo, muy sëriñ Hadi Touré, sëriñ Assane Bousso, sëriñ Cheikh Sey, sëriñ Habibou Mbacké. Ñooñu laa fekk ñu ferenkalaayu tiim téere ak masala yee jàll. Ah, ma ni Cheikh Adi keroog, sëriñ Adi nee naa ko keroog: laqad atayta bi wafdin saakahu udaba xadirtawo minka asbal yami wal minani musaadifa al akramayni al alamayni huma abibina maa man nad'uhu bil asani. Ñëw nga de ci kër gu baax, këru gaa yu baax, këru gaa yu tedd. Yow nag ànd ak boroomi xam-xam, di boroom xam-xam, ànd ak i boroomi xam-xam, ñëw nag fekk géej gu toog, te ñaar nga fa fekk nag, ñaar ñoo xam ne kenn ka moom la ñuy wooyee sëriñ Habibullah fóorey fóore yi, ak kan ak ka ñuy wooyee Seydi Hasan, Hasanul Buso bi, doomi sëñ Mbàkke Buso ja nga xam ne moom la sëriñ Suhaybu tuddee woon kàggu gu yori tànk. Kàggu gu yori tànk kooka la woon. Xoolal boobu jitaay, jitaay bu neexee noonu, jitaay bu rafete noonu, jitaay bu jullitee noonu, jitaay bu dalee noonu, sëriñ Suhaybu am na ko ci biirub saalam. Kon kooku dajale woon na mboolem yu baax yi, nit ñu baax ñëpp dajale leen. Médecin yi noonu la meloon ci ñoom, te médecin bu mu jaxasool dana la bujj soppi ba nga xam ni da ngay doon yow itam jaamukatub Yàlla. Fonctionnaire bu mu jaxasool da ngay mujj doon jaamukatub Yàlla, ba mujj da ngay fàtte ni yow kat sa grade bii amatul woon. Maa ngi ciy cité kenn ku ñuy wooyee Serigne Cheikh Gueye, sama turandoo la, Serigne Cheikh Gueye rahmatullahi alayhi. Jàmbaar la woon, nekkoon njaareem, doonoon koo xam ni ku gëm Serigne Abdou Lahad, ku gëm Serigne Souhaïbou. Waaye dafa dema dema dem ba àgg ci xaalatul fana. Xaalatul fana mooy lan? Dem na ba mel ni daa génn àddina ngir tudd Yàlla, ngir sikkar, ngir jaamu Yàlla. Te lépp Serigne Souhaïbou moo ko sol affaire yooyu la, moom moo ko dugalan ci mbedd moomu nga xam ne mujj na daa mel ni mënatu la wax ak nit. Waaw, mënatu la wax ak nit ak na mu meloon ci wàllu àddina, ca taar ba, ci nekk ga jàmbaar, nekk ga guerrier ak xam-xam bu bari ba. Waaye yooyu yëpp mujj na sànni ko ca àll ba, ba mel ni moom mii kat ca dongay daara yu yàgg ya la bokkoon. Loolu mooy tarbiya mag. Loolu Serigne Souhaïbou doon def gaa yooyu rek. Waaye dinaa leen citer itam benn docteur Fall. Docteur Fall mooy ki jiitu ci docteur yi mu jaxasool, nekkoon Mbàkke, rahmatullahi alayhi. Ku baax la woon, ku baax la woon. Da daan ñëw ci Serigne Souhaïbou, amul woon sago ci Seex Souhaïbou, di toggi ñam, di ñëw di xool donga yi, di visiter donga yi. Ba loolu moo indi Serigne Souhaïbou gën a bëgg wàllu médecine, ba jaxasoog médecin yi nekkoon ci Sénégal yi ci ëpp yëpp. Loolu la woon. Docteur Fall rahmatullahi alayhi dafa jeexoon takk ci Serigne Souhaïbou. Li ma la ciy joxe comme firnde mooy keroog bi nga xamee ni Yàlla dogal na feebar bi dal ko, mu nekk principal, mu wóor ko ni médecin la, xam na ni dootul jóg. Keroog bi ko sëriñam seetsee, Alhaaji Abdul Aziz radiallahu taala anhu, dafa ñëw seet ko, ñaanal ko. Mu ni ko: li ma gën a bëgg mébét ko sama ginnaaw mooy bu ma fi bàyyi ko ñu teg ma ci loxol Serigne Souhaïbou. Tijaan bu baax la de, Alaaji Abdooy sëriñam de, loolu la ko wax. Alaaji Abdu ca baax ga ni ko insha Allahu noonu lañ la koy defale. Keroog ba ñu nee bàyyi ko na fi, Sëriñ Habibu rakkam la yabal, moo ko jëlee ci Dakar andi ko Touba. Sëriñ Souhaïbou ay yoon dem na ko armeele di xaar ndax ñëw na am déet. Mosumaa gis néew bu mu waajale noonu, nga xam ne armeel ba bañ koy gas ñëw na ba tiim fa, bañ ko dugalee ci armeel ba suul ko, ban loolu ñuy wëree la bàmmeel bi, maanaam xeer woowu ñuy samp ci bàmmeel bi, turu wa ca nekk moo ko bind, moo jël bant bind ko ca. Kon loolu mooy wane ni kóllëre ga bàyyiw ko, ndax sëñ Souhaïbou dafa bëggoon kóllëre. Li Yàlla ni dinaa laaj kóllëre, dama koy laaj. Loolu daf koo fonkoon ba ku mu amanteel kóllëre du ko bàyyeeti ba àddina bi tukki. Dinaa ci joxe benn misaal. Léeg-léegaa nit day ñëw këram, boo toogee ci saalam, kej kej yi montar yi daf lay lëjal, fépp la takk ay montar. Lu waraloon loolu?
Ndax moom daa bëgg ni montar kepp, wala moom li muy def dafa niruwul sax far yëf yi mat, yëf yu mat. Ah kay, miir bu ñu sadd ay montar ba mu fees, déedéet, nit ñee ko ko teg. Dafa bëgg kóllëre, kóllëre dañ koy laaj. Nit ñëpp bëgg ni xam ni bëgg na waxtu, te taalib yi dañoo baax ba nga xam ni bu ñu nee sëriñ sàngam bëgg na nangam rek, kuy ñëw moom nga koy andil. Ba sëñ Souhaïbou ku ko daan andil adiya, da nga ca boole montar mbaa nga boole ca téere. Ba tax na ñëpp yi indi montar, montar yi bari lool, te it mënu cee maye benn, te dees ci jaay benn. Lu ko waral? Yaa ko ni woon dama koo fasanteeg yow kóllëre, yaa ko sas ba nga ko nee dama koo fasanteeg yow kóllëre, keroog la koy wékk. Saa bu ngeen nuyoo ca saal booba, dana leen ni sa waajaa nga ne. Faaw mu joxoñ la montar ba nga fa indi woon, ni la sa waajaa nga ne. Waaye gis nga bu ko defee nag, ñi sant Jaw ak Sekk léeg-léeg dañuy doon ay xolli bit. Saa boo bari lee dara dañ la koy ñaan. Ñu bari di ñaan Sëriñ Souhaïbou montar. Loolu dana ko yóbbu ci mu dem jënd montar yu bari denc, yoo xam ne ni boo ko ñaanee rek ca yooyee lay jël jox la. Waaye yee nga ko ni wan dama ko fasanteeg yow kóllëre, du ko fa bàyyi, du ko fa jële mukk. Ñoom dañoo bëggoon kóllëre. Mag ñëpp noonu la mel. Gis nga kooku ma wax ni moom la àndaloon te ñu xaritoo lool, noonu la meloon. Alxaaji Adi Touré noonu la meloon ak kóllëre. Keroog bi mu ñëwee kër sëñ Souhaïbou bay dem, sëñ Souhaïbou da koo jox téere yu baree bari, jox ko ay jumtukaay yu bari ci xeetu mbàjj, ci xeetu sajaada, ci xeetu lu ne. Jox ko téere bii mu tudde Xurratul Ayn. Booba sax Xurratul Ayn bu njëkk ba moom la woon, nga xam ne ni ginnaaw bi yokkaat na ko. Waaye Sëriñ Adi keroog daf koy nawal téere bi, ni ko insha allahu taala téere bi dootuñu tàggoo ba yowmal xiyaam. Allahu akbar. Xoolal ma ñii fi ñu toll. Loola day dëgg la. Keroog bi nga xamee ni moom itam nekk na fii ci lalub hôpital, sëriñ bi yabal sëriñ Abdul Ahad, mi ngi may dégg, yabal Maam Mor May ni nañu dem seetali ko ko. Keroog bi ñu ko seetee ba àggal, la ni gees ci ndijooram, yëkkati téere bi ci lal bi, ni ko téere bi de li ma waxan sëñ bi rek mi ngi nii. Allahu akbar. Ñooñu lu ñu wax danañ ko def, lu ñu wax danañ ko def. Loolu nag bu jeexee ci àddina, àddina tukki. Nit ñoo xam ne lu ñu wax mën nga koo waat, loolu foofu la ñu nekkoon. Ñooñu daal amateefu leen. Humul kubara, gaa yaa ngoog, gaa yee dem nañu. Xawmun bi asliatin aadaahum xaaru. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni laa yasqi jalisahumu. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ni boo toogee ak ñoom da ngay texe àddina ak alaaxira. Ñooñu nag ñoo dem. Cheikh Souhaïbou dem naa ki gaayam, dem naag ña nga xam ni ñoom la àndaloon, dem naag soppeem ya Sëriñ Abibu Mbakke, dem naag soppeem ya Sëriñ Malick Sakho, dem naag soppeem ya njabootu Sëriñ Touba ga. Ñooñu nga xam ni bu leen masaa xool day muuñ rek, bu gisee boroom xam-xam day muuñ rek, day ree rek, bég lool, bég lool. Nga xam ne nii dongab daara ni ñu ragale sëriñ daara, Sëriñ Souhaïbou bu nekkee ci daara ji kenn du yëngutu, kenn du yëngutu. Waaye kenn ci ñooñu bu fa masaa yendu, xele yi dañuy cëpp cëppi di daw di wër, ndax xam ni rek dootul yëngu, kii képp lay, kii da koy occupé. Waaye cay bu ñu gungee kooka ba mu àgg ca bunt ba, day mel ni daara ji nit nekkatu fi, ñëpp ni selaw, ñëpp ni selaw. Kon nag mbokk mi, jàmbaar jooju nag moo feeñeen fii, jàmbaar jooju nag moo defoon ndigal. Ñooñ ñooy taalibe Serigne Touba. Xam nga loolu mu doon def lépp, fonk alxuraan, fonk ñu baax ñi, genn kàddu képp ba tax mu di ko def. Serigne Touba moo ko ne woon dénk naa la alxuraan, na nga ko toppatoo. Gis nga nit ku baax boo ko digalee dootoo ko digal. Keroog ba ko Serigne Touba waxee, benn la ko waxee, tàggoo wut ak alxuraan ba keroog ba mu fi bàyyi ko. Looloy gaa yi boo leen digalee doo leen fàttaleeti, doo leen fàttaleeti. Saa boo leen waxee rek la nga leen wax jeex na, dootuñu ko fàtte te dootuñu fa jóge. Mësta yëkkati benn tànk lu dul alxuraan a tax, mësta wax genn kàddu lu dul alxuraan a tax, mësta teral kenn lu dul alxuraan a tax. Kooku nag kon mooy Serigne Souhaïbou. Yal nañ ko yàlla fayal. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey sant nag ay waa këram yi nga xam ne taxawu nañu liggéey bi ba mu agsi fii, taxawu jàkka yi, taxawu jumaa yi, taxawu daara yi. Yooyu yëpp lenn manqué wu ci, dafa yokku. Bu dikkoon dana gis ni daara ya fa mu ko bàyyi woon yokku na. Kon nag Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ni moo jiite njaboot gi, ñu ngi koy sant te di ko ñaanal ak wér ak yàgg fi lool, di ko ñaanal ak wér ak yàgg fi, di ko ñaanal rakkam ji sës ci moom rëkk te du ko rëkk, muy Serigne Abdoul Ahad Souhaïbou. Yal na ko fi yàlla bàyyi lool te yàggal ko fi lool.
Te wéral ko lool te sàmm ko lool. Nekkoon na siqatan li walidihi. Kon nag yal na Yàlla yàggal jëmm jooju le ak mbooleem waa këram gi, Cheikh Mouhamadul Fadil mi ci daara yi ak dëgëral alquran, sampo daara fu nekk, Cheikh Abdou Samadi ak Cheikh Amsatu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk di seeni rakk, nga xam ne kenn ku ci nekk fa nga beru yaa nga fay dundal lislaam, fa nga nekk kenn du fa xeeb lislaam, kenn du fa gotti lislaam, ngir lan? Xam ni Sëriñ Souhaïbou mooy sama sëriñ. Du ma wax ni mooy sama baay, waaye da ngay wax ni mooy sama sëriñ. Sëriñ Souhaïbou mooy sama sëriñ, la muy tekki muy damay jub, mun laa bañ a jub. Nun ñii nekk ay dongay Sëriñ Souhaïbou ba toppi dëng du dara, jom la nu bari lewul rek, waaye jub rek moo nu waroon. Waaye nag bëgg nañu, bu nu jubul it bëgg na noo jub. La imam Shafi waxoon: uhibbu salihina wa lastu minhum laalli an anaala bihim safaa wa akra'u man bidaatuhu almaasi walaw kunna sawaan fil bidaa. Nee na moom daal bëgg na gaa yu baax yi doon te melul ni ñoom, bëgg na leen lool de, bëgg naa leen de, waaye nu it bëgg nañu gaa yooyu de, bëgg nañu njaboot Sëriñ Tuubaa gi lool de, bëgg nañu Sëriñ Tuubaa lool de, bëgg nañu mboolem kuy liggéey ci diine, bëgg nañu la, ñépp la ñu bëgg. Boroom xam-xam yi neex nañu ma lool, neex nañu ma lool. Waxoon naa ko Seyxul Islam Cheikh Ibrahima Niass, ba nu Sëriñ Souhaïbou yónnee Kaolack te nu sàcc dem dem ba ca moom, ba may nuyoo moom dama ko ni: rumna musafaatan bi aydi basilin aydin daraha sifru wal aqlaamu. Ah, tey day jox naa loxo, loxo boo xam ni alquran xam na ko, loxo boo xam ni xalima yi xam na ko, loxo boo xam ne mbaax xam na ko. Yàlla xiiwale ne ma joxati naa loxo kooka. Kon yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla dëgëral, yal na Yàlla sàmm seen njaboot, yal na Yàlla sàmm li ñu doon sàmm muy diine ji. Diine ji yal na ko Yàlla sàmm. Nu ngi ñaan Yàlla feebar bii fi nekk yal na wér ak jàmm, yal na fi feebar bi jóge, yal na jóge ci réew yépp, bu mu nekkati ci mennum réew, ci darajey Ramadan ak darajey alquran ak darajey kii ñuy màggalal tey di Sëriñ Souhaïbou, ci bëgg gu mu bëggoon lool nit ñiy wér, ba mu mujj mu mel ni ab docteur la. Bëgg googee mu bëggoon nit ñi wér, noo ngi tawasul ci bëggam googa, Yàlla dàq feebar bi mu génn fi. Feebar bi yal na fi génn. Docteur yi koy saytu, yal na leen Yàlla may xel mu dal ak xam-xam bu doy, ak itam loo xam ne nii day mel ni mojisa, day mel ni kiimaan, xëy xëy ni bàpp ci seen kanam, ñu faj ci jàngoro yépp mu jeex benn yoon. Yal na leen ko Yàlla may. Te ñu ànd ak nag dalal xel yi, nanu dalal xel yi te xam ne Yàlla baax na. Nanu dalal xel yi, dalal xel bokk na ci liy faj malaat. Kon sunu malaat yi nanuy dalal seen xel. Tiital du faj malaat, tiital du faj malaat, tiit gi du faj malaat. Xanaa kay boo demee ci réew yi nga xam ne ni xamuñu Yàlla, ñooñu moom mën nañu leen a tiital. Boo demee États-Unis, ñoom de ñu ngay tiital nit ñi. Nuñ leen di tiitale duy wax de, waaye dañuy jël caméra yi dugg ci malaat yi, ñuy ŋaaka ngeppi, ñuy filmer camarades yi, malaat yi, di filmer lal yi, di filmer ni docteur yi jaabar jaabaree ak ñànguk docteur yi. Loolu ku nekk ci mbedd mi da nga tiit. Ah, nun nag suñuy gars yi joxaguñ nu malaat yi, wonu nuñ ko, xam naa dañoo bëggul nu tiit, duñ nu won malaat yi kon ndax bëgguñu nu tiit. Waaye tiit moom baaxul. Baraana nit ko faatu te tiitaangee ko faat. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni ab avion bu dee daanu ba ñu yëg ni day daanu, am na ñoo xam ne yëguñu daanu ko ndax dee nañu avant daanu koy ñëw. Dee nañu avant daanu koy ñëw. Bari na accident yoo xam ni da nga koy xool mu ñàng lool te fekk ne kii dee dee na balaa mbir maa xew, ndax tiitaange. Tiit baaxul. Moo tax dañ koy dalal xelam, dañ koy dalal xelam. Docteur bi dàq faj dana la raay ni la dara jotu la, lii dañ na ba noppi, baax na, yow kay daana kii wér nga dëgg dëgg nag, yow kay nangam nangam, te bu ngoonee nga faatu. Loolu moo baax, da ngay dalal xel mi, dalal xelu njaboot yi. Waaye yëf yi moytu leen, yëf yaa ngi ci jaww ji, day naaw ci jaww ji, day dugg ci ron lal yi, day dugg ci nangam ak nangam, fu nu koy. Waaw, loolu bu boobaa da nga koy ragalloo ba waa ji dootu ko ragal, ndaxte bu boobaa am xelam dana ko jox ni daw loo gisul, loo xamul fu mu nekk, ajaatu ko, taxawal nag, taxawal. Kuy daw da ngay daw loo gis, waaye loo xam ne waa ji nee na la kenn mënu koo gis, fu nekk lay jaare, dana nekk ci ngelaw li, dana nekk ci waajoo romb. Kon kay jëratul daw, bu yeboo nga tëdd ci sa lal te dajeeg moom rek, nga xam ne nii noonu la ko Yàlla dogale, yaa xam. Waaye bu nu xamee ni kay fee la kàmb gi nekk, moom danaa daw kàmb gi, waaye comme kàmb gi xamoo fu mu nekk, waay waay jëratul daw nag. Nanu ñaan rek, kon nanu delluwaat yeesal sunuy pas-pas, yeesal sunuy yéene, te ñaan Yàlla, Yàlla musal nu, musal nu ci feebar bi, waaye musal nu ci li feebar bi indi. Sunu diine ji yal na mucc, sunu diine ji yal na mucc, yal na jàkka yépp ubbeek jàmm. Ay waa ji, jàkka ju ubbee ka na ubbee aka naqari ab jullit, aka naqari ab jullit. Li muy naqari naqari ab jullit, Yàlla mi taxoon ñu tabax ko la gën a naqari. Wa anna al masajida lillahi. Waaw, yéen a ko wax ne yéen a ni jàkk Yàllaa ko moom. Ku ko tëj nag, ndax Yàllaa ko tëj? Laa laa, Yàlla tëju ko, nguur yee ko tëj ci àddina bi yépp, te marché yépp ubbeeku. Léegi presse doore yi boo leen rombee raj-raj loo ba, boo rombee osan yi raj-raj loo ba, lépp di raj-raj loo. Waaw mbokk mi, xanaa feebar bi daa jëlanteeg ñooñu contrat, contrat boo xam ne ni mooy fii moom duma leen fi laal, waaye jàkka ja moom bu ngeen fay dugg ma di leen fa fekk. Gëw ma ni noonu la demee. Nanu ñaan rek Yàlla musal nu, musal sunu diine. Yal na nga Yàlla, Yàlla, yal na nga musal sunu diine, yal na nga musal sunu yaram, yal na nga musal sunu réew, yal na nga musal réew mi ak réew yi ko wër ak àddina bi yépp. Yal na lii dema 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 dem ba balaa weeru koor a jeex nu di ko nettali naan mas na fee jaar, waaye dem na ak jàmm. Noo ngi sant nag ñi nuy seetaan ñëpp, di ndokkeel Ramadan, di ndokkeel kilifa yi, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi te dëgëral leen te saxal leen, may leen kartan bu ñu àggalee seeni yéene. Yéen ñi nekk ci télévision bi, noo ngi leen di ñaanal, ndax liggéey bi metti na. Yéen a ngi dox guddi, yéen a ngi dox bëccëg, te xam ngeen ni ramas bi bari na. Mën naa am sax léeg-léeg ngeen daje kenn ñu ramas leen, nga génne carte presse ñun la amul njariñ. Bu boobaa nga sonn te fekk na da nga doon liggéeyal xeet wi rek. Kon nag liggéey boobu nga doon liggéeyal xeet wi, muñal te xam ne jihaad la, loo ci dajal baax na te dana la dimbali ëllëg bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Ku dimbali jaam yi, Yàlla dimbali la. Ku yërëm jaam yi, Yàlla yërëm la. Kon nag lii ngeen di dimbalee jaam yi, di leen jottali lu am njariñ lii, yal na leen Yàlla jàppale yéen itam te taxawu leen, taxawunu. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.